Professeur, xam naa ne comme li ma wax rek, fii ba 3 heures de temps mën nañu waxtaanee ci actualité réew mi, mais dafa am benn point bi mu bëgg nga wax ci, mooy Cheikh Oumar Diagne. Coowam digganteem ak ñi nga xam ne aussi ñooy foyer religieux yi mu ngi commencé jël beneen tournure, parce que gis naa sax waa Tiwaawoon aussi yëngu nañu ci mbir mi di ko artu. Yow nan nga jàngatee ces discours par rapport ak foyer religieux yooyu?
Bon, man bi ma gisee yi mu wax ak yi mu vidéo yi ñu si nga xam ni loolu du looy weddi léegi daal. Moom danger la.
Cheikh Oumar Diagne.
Waaw, moom danger la. Il est dangereux.
Nan la nekkee danger?
Mooy li nga wax léegi. Këru diine yi. Merci, waa Tiwaawan sax yëngu nañ si. Loolu maanaam danger la si wàllum stabilité wu réew mi. Ñun diine ak këru diine ay soupape de sécurité lañ ci réew mi, maanaam luy stabiliser réew mi la. Ñooñu, Sénégal kenn du leen attaqué parce que ñooñu ñooy ñun. Ñun ñooy ñoom. Dañu war a ànd ak ñoom si njekk, teraanga, joxalante, defante lu baax. Te yëfu diine, lu tax mu nekk danger mooy day taal réew, parce que yëfu xol la. Am na koo xam ni foo ko bo mun nga ko laal si lépp mu bàyyi la, mais soo laalee diineem mu tëb dal sa kaw. Gis nga alxuraan si boppam dafa ni lëkkum diinukum wala diin, ku nekk ak sa diine. Bul topp yow diine jàmbur, bàyyi ko. Sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin, yàlla na ko suñu borom dolli yërmande ak leer ak ay martaba, dafa doon wax ne nit bu ko xeebal ñett: bu ko xeebal aajoom, bu ko xeebal bésam, bu ko xeebal sëriñam. Képp koo xam ne yow yaa ngi jóg di wax ak di def loo xam ni day xeeb sëriñu jàmbur wala diine jàmbur wala tarixa jàmbur, yow danger nga, parce que mun nga taal réew. Tey mi ngi ni affaire bi.
Waaye surtout, mais moom position mooy palais de la République la nekk. C'est-à-dire que
Moo tax man la danger la. Su fekkoon dafa nekk si ab ruqam fële di wax ay wax yooyu muy wax, nga xam ni amul bopp amul genn, demul fenn que tarixa daf fi nar a jógee ñii xam yooyu waxi naxasa kandang la.
Waaw, mu xaw a kii waay.
Fii Sénégal tarixa du fi jógee. Fii réew mi tarixa daf fi bokk. Yaa ngi dégg? Sëriñ Tubaa, képp koo xam ne yow yaa ngi koy soofantal, yow di nga am problème. Cheikh Sidi Hadj Malick, képp koo xam ne yaa ngi koy soofantal, yow di nga am problème. Maam Limaamu Laay, képp ku koy soofantal si réew mi laa, feneen de mun nga dem, yaa xam feneen nga def ko fa, mais fii ñooñu boo leen soofantalee di nga am problème. Laay Mbay Peex, alors suñu borom dolli tawfeex, démb dafa ñëw fële ca Defar TV ne ma képp koo xam ne yaa ngi jéem a yàq si yoonu, yàqal yoonu murit, yow sa bopp di nga yàqu. Léegi moom Cheikh Omar Diagne tey mi ngi attaqué diine yi, këru diine yi fii ci réew mi. Léegi këru diine yooyu yëpp bu ñu mànkoo dal ci kawam, xajuñu ci moom. Déedéet, xajuñu ci moom. Kon na dal, na tuub dem ci ñooñu. Ñoom sëñ Muntaxa amuñ benn problème, ñoom sëñ Babacar Sy Mansour amuñ benn problème. Na tuub dem ci ñoom comme seen doom, nangu njuumteem, wax yi muy wax, wax yu garaaw yi muy wax, parce que ay wax yu garaaw lay wax.
Ouais, grave waay.
Vraiment wax yu garaaw yoo xam ni kenn mënu koo nangu. Man de personnellement maa ngi koy naxarlu.
Parce que dëgg nañ sax am nañu ko porte plainte tey, dugal nañu plainte bi foofu ca voilà.
Ah waaw, te gis nañ sax yi muy wax ba si ay Maroc sax, man dégg naa yi muy wax ay buuru Maroc ay yooyu, mais yooyu maal nga baal ma, mais wax yu garaaw la yoo xam ni kenn mënu koo nangu. Moom nag danger la benn ba pare ñaar, mais nit ñi dañ dal ci kawam. Amul, c'est-à-dire am na nit foo xam ne boo fa maanaam boo ko fa poussé mu dal sa kaw.
Bon, ouais.
Moom fi mu nekk léegi dootul waxambaane, dootul ku ñàkk xam. Dafa nekk fu stratégique, nekk président la fi mu toll ñu ngi koy defal ay pétition naan na fi génn, ñi porter ko plainte, waa Maroc ne dañ koy porter plainte.
Ouais.
Moom antanul loolu. Donc ñu ngi koy ñaan daal si nu mu gënee gaaw mu dem tuub, jéggalu, bàyyi yooyu muy wax, xam ni Sénégal Tarixa du fi jóge.
Ouais. Mu dellu ginnaaw.
Te tarixa yii ay xéewal lañ ci réew mi ñu ne.
Effectivement, am na.